Maaleykum salaam.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Noo def? Tur bi?
Khady Ndiaye, madame Ndiaye, yaayu Serigne Babacar.
Ii, mais loolu neex na de. Khady Ndiaye, madame Ndiaye, Macha Allah.
yaayu Serigne Babacar.
Ngay rakk nag mag ci ki nga xamante ne nii mooy Baye Ndiaye, ah, wala rakk?
Magam.
Ah, magam. Macha Allah, tey ji Dabaye organisé foire daal di ko koy tuddee, nan nga gisee loolu?
Kontaan rek, kontaan ki trop, ndax Baye moom ku ko sargal ci réew mi dafa def jàmbaar la, dafa prouvé, nangoo liggéey. Ndaw nag bu nangoo liggéey référence la. Boo ko tuddee xale yëpp dañuy roy ci moom. Mais Baye Ali ma jigéen du Samba àllar de, nangu na liggéey, moo topp ci man, am na jom, maandu na, nangu na toppe, am na kilifa. Gis na magam Abdou Aziz rek mu def ko papa, def ko mag, def ko lépp.
Ndeysaan.
Baye ak Aziz samedi ak dimanche la bés doxu ci.
Macha Allah.
Nit nag bu amee kilifa dara jomb ko. Lii ñu tuddee Baye wala Azim jomb ko. Su ko bàyyam bi fekkee woon tey Baye Alla dina kontaan, ndax ku yar njabootam lañ. Kon lii nii ñun kontaan nañ ko trop, loolu moo waral ñu jóge ba Italie ba ñëw ba Sénégal.
Macha, kon Italie nga jóge nii?
Bien sûr.
Déggal lii.
Italie laa jóge.
Daal di indi ay jasneer.
Indi Getzner, waa représenté Getzner fii, indi leen Getzner yu baax, ay microfine. Di leen ko jaay ci ay prix abordable nag. Ay en gros rek laay jaay. Ndax bés bi moom bu ñu ko sax jaayul woon sax, bu ñu ko tuddee Baye jaral nañu ñëw. Waxuma naa nag bañ ko tuddee, ku mënta leble mën a fay bor.
Macha Allah. Solidarité bi nga xamante ne gis nañ ko ci seen famille, est-ce que mën nga ñu ci wax tuuti? Parce que wax nga ko ci biir wax, nee nga buñ ko tuddewul woon Baye sax dañoo war a ñëw saxantaa buñ ko tuddee Baye.
Waaw, solidarité bi mu ngi jóge ci Baye suñu papa ak suñu yaay yi. Ñooñu yar ci kër yu mag, ñu juddoo Géejawaay, yaroo Géejawaay, mosuñu tàqale ko ba ni ñu màggee. Baale yar ñu ñun ñëpp, boole ñu nekk benn. Ñii nga fi gis ñu taxaw nii léegi doon jënd, ñoo bokk benn papa.
Macha Allah.
Ñi ma doon tàggu nii muy Baye Abdou ak Modou Mbeng, ñoo bokk benn papa.
Macha Allah.
Mais dañu ñëw, Baye bi mu ñëwee ki suba bi mu defee dagg ribaam, bala moo jaar fen ci mën la njëkk a jaar.
Gis nañ ko.
Ku mu àndal mu jëndal la.
Dëgg la.
Loolu cër la, respect la. Fonk ma sama doomu baay yaay ak ñoom ñëpp a ñëw.
Ndeysaan.
Duñu sax ay nitu foire, waaye dañu ñëw pour dooleel ma, wan ma ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi taxaw. Loolu nag dañ koy sant Yàlla, suñu waajur yi, suñu tante yi, mais sama papa moo ñu boole defal ñu noonu. Bàyyi la ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana.
Amiin, amiin.
Dañuy li ñuy jooy rek mooy ñàkk fee nekk, mais njabootam nag vraiment ni ñu leen suudee woon, li mu bëggoon lépp ñu ngi ci ba léegi.
Macha Allah.
Jiital nañu Masata ba si caat, ñëpp nekk benn, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Mu mel ni da nga xaw a jàkkaarloog tante ak sa chéri Aïcha Rassoul.
Waaw, dañu jàkkaarloo Aïcha Kings, moom tam dafa ñëw parce que ndaw la buy liggéey. Dabaay dafa woote liggéey. Te dama wax sànq démb, li ma wax laay waxaa, dafa am ko ñëw ni ma macha Allah yéen da ngeen di jaay. Ma ne ko waa xaasu ceeb la ñu ngéntee. Ndaw dafa war a liggéey, ndaw dafa war a am jom, bañ a xeeb dara, parce que boo liggéey lan ngay def? Nit ki da nga war a liggéey.
Surtout jigéen.
Waa léegi boo liggéey da nga war a yeew woo Aziz ne ko may ma wala jox ma. Non non, na kenn ku nekk bañ a xeeb dara. Man damay live TikTok chaque jour da jaay samay produit, mais loolu li ma wax léegi, man ne affaire bi amour la, bëgg-bëgg la, da nga koy bëgg mu nekk sa deret. Man fu ne instant mënu ma sax toog parce que dama bëgg li may jaay quand même, te dama koy sol door koo jox nit ñi. Ay, c'est normal mu jaay, xale la, bëgg dafa yor famille, bëgg na dara. Ba pare da ngay jàngale àdduna, nit dafa war a liggéey.
Dëgg la.
Ki am ak ki ñàkk, bul xeeb dara. 5000 francs nit mën na ci départ pour nga am teraanga, 3000 nit mën na ci départ pour nga am teraanga. Kon bul xool ki am ak ki mu ñàkk. Xam nga lan moo am? Gëm Yàlla, nangu dogal. Si nga boo nangoo nit li ko Yàlla may, noppalu nga. Kii sonn mooy ko nanguwul dogal. Koo mënti gis rek, li ko Yàlla jagleel da nga ko koy nangul rek nga noppalu. Loolu rek moo am.
Gis naa sa considération bi ngeen ko jox, surtout sa yaay, considération bi ngeen jox Aïcha Rassoul. Boo doon décrire Aïcha Rassoul, ban nit la te lan nga ñu wax?
Waa mère Diop moom ñëpp la jox considération.
Dëgg la.
Kooku yaay jaboot la. Tey boo demoon këram, ñi mu xam ak ñi mu xamul, sama yaay ñëpp la boole. Moom nday daara la, këram du tëju. Sama yaay amul gardien, amul secrétaire, amul chauffeur. Boo ko demee si mbedd mi nga koy fekk mu toog, parce que loolu la xam. Gorom yëpp da leen a jël comme ay doom yi mu jur, da leen a bëgg, da leen a boole. Ci Miss la commencé ba ci Aïcha, ba ci Asi jabaru baay, macha Allah, ba si xale yëpp da leen a boole mu nekk benn. Parce que yaa xujja da nga naan ku mu jege nga ni moom la gën a bëgg. Nit boobu la, nit bu yaatu la, nitu njaboot la. Ñun ñi mujj sax daf ñuy jaaxal sama yaay, parce que ñëpp la bëgg.
Macha Allah.
Mais li ma nii dégg da naan kër ga ay coow dafa am ak yow, boo la dégg mooy nan lay def te li nga wax léegi saa bu ko ne dara amu ko.
Dérangé wu ma parce que loolu am. Ñun de bañ juddoo ba ni ñu toll nii kenn mësuñoo àtte. Barke Serigne Babacar, kenn mësuñoo àtte xuloo, kenn mësuñoo àtte xeex. Baye Aale fexe na ba doomam yi yar na leen ba ñu yor seen ay soxna, kenn mësuñoo àtte.
Kenn mësuñoo gunge yoon. Yàlla na macha Allah laf cat. Yàlla bu mu am. Ñun de lépp lu ñuy dégg dañ koy dégg comme ci yéen ñi ngeen ñu tege ay micro rek. Mais suñu kër de vraiment man de kër yëpp la ñuy dem, kër yëpp la ñuy nekk. Parce que li ma wax sànq, gis nga Abdou Aziz, wallahi azim dina lakk ñu bari ci yar bi, ci bëgg famille, soutenir leen, jàppale leen social. Lu mu am ci àddina rek bokk na ko ak ñun. Man de nii nga may gisee dem naa màkk ñaari yoon. Aziz moom mu fa yóbbu. Ku mu war a jëflanteel lu baax def na ko. Yar nañu nag te bàyyiwuñu nag. Mu nga ñuy topp, mu nga ñuy xool. Wallahi azim jàmm rek lay am njaay. Ñun ñëpp sax jàmm la ñuy am incha Allah rabbi, ndax Baye Alla noonu la ñu yare.
Ah, mais tey jii ban conseil ngay jox xale jigéen yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci natt yi, tontine yi, ah, ñii di ñi ñu leen di jàpp, ñii di jël xaalisu jàmbur, ñii di.
Man de loolu aw ma, man de loolu moom vraiment conseil laa si mën a joxe, ndax man bokkuma si. Gis nga àdduna, def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Man de Xadi, man damay def li ma mën.
Waaw, dëgg la. Ñaa nga gisee tey yow foire bi?
Waaw, foire bi moom neex na parce que ñun bokk nañ ci ay groupe am. Foire bu mu def, même bu ñu amul stand, dañuy daal di ñëw dooleel ko ak foire, ndax Dabaye jigéen bu mën góor la, nangoo liggéey, di épaule xale yi pour ñu gën a am jom. Waaw, Dabaye day yokk jigéen jom pour mu liggéey, ku am jom la.
Macha Allah. Tey jii lan ngay wax si moom? Lan ngay
Waaw, Dabaye moom bu ñuy wax ci moom, man boog Linguère, man mën naa wax ci moom lu baree bari parce que maa ngi ci ay groupe am, maa ngi ci ay groupe bu nattu vaisselle am, ay yeneen ak yeneen yoo xamante ne ñu koy organiser. Xale yi di am jom di liggéey, xale yi am ambition, te xoolu ñi nga xamante ne moom la nit ñi xam rek mu daal di leen di dugal ci ay groupe am. Ku ci nekk ak loo mën a dox, yaa ngi ci groupe Dabaye, da nga ciy amee jom daal, bëgg ci dara di ci liggéey. Femme battante la, xale bu nit ñi respecté la. Man ci ma respecté ci Sénégal fi mu ci la bokk. Waaw, man dama ko respecté parce que nit ku am jom, nit ku nangoo liggéey ba pare, nit ku dëgg, nit ku dëggu la. Yenn saa yi da ngay def faute ci groupe am, dala naan da lay jël ci suuf, lii wala lii wala lii, nga ne waaw. Nit ku dëggu la, nit ku am ambition, macha Allah.
Macha Allah. Tey jii tamit yow nga nekk une femme battante, tey jii boo amoon conseil boo xam ne da nga ko jox sa morom jigéen ñi, lan nga leen conseil?
Liggéey rek. Jigéen ñi moom li ma leen di conseillé, liggéey rek. Lu waay di def te liggéeyoo, defoo dara. Lu waay di def te jàppoo ci dara, liggéey nag. Man ñan laa gën a mere? Ñi nga foog ne dañoo foog ne dañuy bàyyi ba am ay millions soo ko liggéey. Man d'accord ma loolu. Man dama bëgg nit koo xam ne liggéeyam da koy tarbiyu. Comme Linguère Saliou, sama kër laay jaayee, amaguma place. Linguère kat këram lay jaayee, saalam lay toog di jaay, mais bu ma ko mais bëgg naa place, mais bëgguma xëy xëy rek engagé que Salim am na place ak naa am place. Dama bëgg ñi nga xamante ne par étape par étape la ñuy liggéeyee, ba buñ ko amee mun koo téye, dañuy xam ne mu ñoom lii vee nañ ci lu yàgg-yàgg muy soog a baax, kon nañ ko téye bu baax a baax. Man ñooñu laa bëgg ñu liggéey daal.
Macha Allah. Sa relation ak Mame Ndiaye Savon?
Eh, kooku kookoy bul laal. Xëy la kooku dafa baax. Maam musuma may 100 francs, musuma ko may fukki dërëm. Lu mu jaay ma jënd. Mu nekk nit ku baax, nit ku mun a conseiller nit. Dafa naan Linguère, ma ne ko ah, mu ne ma port dëgg la, yaa ngi liggéey port, yaa ngi jaay ay terrain, yaa ngi jaay li, mais pourquoi pas xale yi ni ñuy def nii di jaay, ngay ñawantu jaayantu, pourquoi pas? Ma ne ko dama koy def. Mu ne ma dee ko def parce que terrain mun nga teg, mun nga toog mois bi mois jeex benn terrain ngay jaay. Mais nit kuy conseiller nit la. Nga ni nga koy gisee nii muy wax ci internet bi, su wéetee ak yow nit ku lay conseiller la. Ba pare du nit ku soxor, moo du nekk nit koo xam ne day ànd ak yow man rek may am. Day bëgg yow nga am, moom mu am. Moom noonu lay doxee, day bëgg yow nga am, moom mu am. Moom genre boobu la. Mais nekkul nit kuy ànd ak yow man rek may am, man la ñuy xam, man la ñuy tudd. Moom maam du genre boobu, wax dëgg Yàlla.
Mais pare nga ko jubóole moom sax? Xanaa dañ ci dox ay tànk jéego.
Waaw, loolu moom jubóo day am par force. Loolu moom dañuy jubóo, loolu jubóo national lay doon. Waaw, Fanta day jubóo maam. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Te boo maam bu wéetee nga xam ne bëgg na Fanta, Fanta bu wéetee bëgg na maam. Kon ñi ci ginnaaw sponsor yi, ah, ak supporters yi, supporters yi nañ daal di ba combat bi mu set, nañ bàyyi bu sedd. Te jubóo bi nag ci foire bi laa bëgg mu doon. Jubóo bi moom ci tëju foire bi laa bëgg mu doon, ndax maam day sib si te Fanta dina ànd ak waa dégg waa groupe am, ñaari équipe yi daal di daje, jubóo daal di am.
Incha Allah. Ok, merci beaucoup.
Ok ma chérie, kontaan naa.